Loolu moo tax borom xam ne jàngale ay yoon yu bari yu tax ñu def ñu ba ko. Bi jiitu ci tax nit ki war koo mën a ba, ak donte am na ay gàncax yu mën a jëfandikoo mu rey kàttanu yëg-yëg boobu ngay yëg ba tax nga dem di ko def, mooy bàyyi yi koy sabab ba noppi, yi koy waral. Ndax ñu bari dañ koy bëgg ba, waaye duñ nangoo teqale ko seetaan lu ñaaw, mooy film yu rafle yi wala yenn image yu rafle yi wala xeeti li nga xam ne day yokku, day yëkkati li ñu tuddee hormone testostérone. Hormone testostérone dafa am ay ñam yu koy joxe, yu koy yëkkati, yu koy renforcer. Ñam yooyu tamit dañ cee war def très attention, mais di jël ñam yoo xam ne ñam yooyu day yokk sa wàllu googu ba noppi nga bëgg a bàyyi loolu, tey du sotti. Kon bala nga koy faj, il faut nga xool xeeti ñam yi nga xam ne soo koy jëfandikoo day yëkkati hormone sukkoora, mooy hormone bi yor wàllu nguura. Ñam yooyu dañ koy éliminer. Lu neex bàyyi ci wet la, mooy boo bàyyee ñam yi koy def rek, boo jëlee gàncax yi koy faj nga bàyyi ko fi saas. Am na ci ñaari côté yëpp. Boroom xam-xam yi dañ cee waxtaan lu yaatu, limité ko, wane ne liy tax nan ne ko lislaam gisee mooy nit ki fooye boppam. Am na ci ngir yu ko daganal, am na ci ngir yu ko xaraamal. Ngirum imaam Malik ñoom dañ koo xaraamal, ngirum imaam Ahmad dañ koo daganal ngir xilla, ngir lu mel noonu, loolu nga ko daganal. Dañ ne nag pour mu xaraam mooy lan? Mooy saa bu doxee sa digganteeg jaamu Yàlla, mooy julli, woor, xeet yooyu, saa bu doxee sa diggante moom rek mën naa xaraam ci yow. Loolu tamit boroom xam-xam waxtaan nañ ci lu yàgg la, ndax ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi fi woon, ci li ñu xam ci histoire, ci li ñu jàng ak yeneen ak yeneen. Ki ko bëgg ba nag war na fexe ba wut lu mel ni naanaa ordinaire bi, moom lay togg ba mu ñor, mu di ko naan kaas suba, kaas ngoon. Ginnaaw bu bàyyee seetaan yenn vidéo yi ak yenn image yi wala yenn appel yi nga xam ne da koy yóbbu ci situation boobu, moo tandi ko yooyu ba pare bañ koo xool. Di togg naanaa ordinaire ba mu kii, mu di ko naan kaas suba, kaas ngoon. Beneen bi ci topp mooy mu wut benn gàncax bu ñu tuddee kafu Mariama, maanaam tenqul Mariama la ko wolof di wax. Ab gàncax la, danga koy def ba mu nekk sunguf, soo xëyee nga jël kuddu gu ndaw, moom lañ tuddee xusbatu roxbaan. Ñi daan bëgg a dugg làbbe bu njëkk ñëpp moom lañ daan jëfandikoo ngir mu rey seen bànneexu sëy boobu wala seen bànneexu yaram boobu duñ ko soxla. Moo tax ñu tudd ko maanaam xusbatu roxbaan. Benn xeetu gàncax boo ko mel boo gisee demee ne ab loxo dafa ma sori, mais kon ma wan leen ko. Su defee loolu, Fekkee yaa ngi moom nga génn ko pour nit ñi mën a xam jëmmi gàncax bi nan la mel.
Fii xaar ma.
Boo ko amee da nga koy def sunguf, du nga ci jël gu ndaw def ci kaas ba xam ndox sotti ba mu fees, nga yëngal bu set nga naan suba ak ngoon. Mën na rey yëg-yëg boobu ne ci yow ba tax nga di ko def, mu rey yëg-yëg boobu dootu ko def. Loolu benn ci yi koy saafara. Bokk na ci yi koy saafara moom ba tey tamit mooy baxal lu mel ni ngun-ngun, comme naanaa moom tamit du ko naan kaas suba kaas ngoon, mën na rey bànneex boobu ba dootu ko tal. Bu dee ci wàllu ñaan moom, borom xam dañuy wax ne nit ki war day jàng ci loxo ndeyjoor bi xulons ginnaaw fatiha xulons barbil falax, jàng ci loxo càmmoñ bi ginnaaw fatiha xulons barbil naas. Même buñ sol moo xam bu lay sol, moo xam bu lay sol, day jàng fatiha, jàng lixlaas yi, jàng falax yi, jàng naas yi, teflu ko ci. Même buy takk tubéyam dana ko tekkiwaat te du def loolu. Kon naka jëkk borom xam-xam yi indi nañ ci lu yaatu, donte nag xawaa mi li tax nit di ko def moom yu bari la, waaye li ci jiitu mooy li koy dëgëral ci nit mooy di topp yenn image yeeg yenn photo yeeg maanaam yenn vidéo yi, dana tax doo ko mën a bax ak tàmm gi nit ki. Ndax li lay xamee lu ci bari saa du dara lu naturel mooy nit ki sàcc wala nit ki naan sàngara, mooy du tax mu bakko de, waaye fii ni kenn inditu ab sàcc ne nangam moo koy def loo, wala kuy naan sàngara ñu ne nangam, wala kii njaalo ñu ne nangam, déedéet, tàmm la rek. Siru bi moom lépp loo ko tàmmal, salaay salaam daf ne sabru inda sadmatil ula, mbir lii tax doo nga doo mooy nga bañ koo def rek, waaye boo xasee def moom siru bu ko xasee enregistré mën nga koy def ak defaat. Loolu moo indi ndëngate gi nga gis ci àdduna yëpp, ñu koy def ñëpp dañ koy def ak defaat, dëkk ci fu ne la ñuy dugg, kii sàcc, kii njaalo, kii naan sàngara, kii rey ni di agresse di rey, ci la dëkk. Te yooyu yëpp duñ ko tuumaal dara, dañ koy bàyyi noonu. Waaye bu dee master bi yoon nag ñu ne léegi rab la moom. Ñu xamul sax pour ñu jàng la rab nga comprendre ko, rab yombiwut noonu mu dugg ci nit directement noonu. Nit ki jinne sax mi maam bi yombut lool mu def direct ci nit.
Dama war dañuy bàyyi.
Parce que lor Yooyu nga xam ne seeni lor dafa ëpp yëpp, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa teel a jàng naka la ñuy lore ak naka la ñuy attaqué nit, naka la ko Yàlla di aare noppi. Ci bi day dem ak a ñëw. Kon ki ko bëgg a bàyyi, bi ci jiitu mooy mu calmer yooyu ba noppi.
Boo ko calmé ba noppi door a jël ñetti xeeti gàncax yooyu pour mën caa génn. Waaye dëkk ci di xool ay vidéo yu baaxut, di xool image yu baaxut, di wax ak ko war a waxal ba ci yëgul, foo koy bàyyee? Naka nga koy bàyyee? Mënta ne. Loolu rek la. Kon bàyyi gi moom li ci jiitu mooy sa man-manu bopp, mooy yi tax sa xel li ci nekk moom danga koy teg ne ba noppi, door a jël nag gàncax yi koy faj. Bu dee ak ñaan la, même ak ñaan tamit fokk nga génn sa xel ci loolu ba noppi, maanaam image yeeg vidéo yeeg wax yi nga xam ne mën naa yóbbu nit ci yooyu yëpp, da nga koy éliminer ba pare, door a jël ñaan gi ngay jël, door a jël gàncax gi ngay jël. Burut loolu doo ko baax. Da ngay dem ñu ne la rab la, dem ñu ne nangam la. Kon sàcc bi mën naa lay too loolu, agresseur bi mën naa lay too loolu, kii naan sangara mën naa lay too loolu, ndax kii naan sangara du ko baax, ndax lan cerveau bi ko xas sàmm. Nit ñi xamuñ doomu aadama yaram bi ni sidit yi séddalikoo ak cerveau bi ni muy fonctionné ci lépp loo xas def, nga xam ne ni ñu tàmmee añ ak lekk naan, añ reer ndékki ba mënoo ko ba yëpp noonu la mel. Am na ñu tàggat seen bopp ba bàyyi yenn yi, am na ñu tàggat seen bopp ba duñ def li ci ëpp. Loolu moom problème mu tàggatu la.
Ah, sëñ Mor, sëñ Mor, maa ngi jégalu, sëñ Mor. Sëñ Mor, maa ngi jégalu baax. Sa numéro bi joxe ko, gaa yaa ngi koy laaj ci suuf de. Ñu bëgg ñu ko laaj bëri man laa boo.
76 312 86 39.
Waaw, da nga koy bind sa, da nga koy bind foofu moo gën si yow. Bu ko defee gaa yi mën ko jël quoi. Tàppe ko. Maa ngi jégalu ci Mor, jërëjëf waay, ñoo ngi lay siyaar baax.
Wa ñu ngi dalal siyaar baax, alhamdulilah.
Ak sa.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon da ngay gis ne yu bari nit ki ñàkkee bàyyi mooy tàmm gi mu ko tàmm rek la, waaye fi ko nit ñi bëgg a dugal, maanaam dugul foofu lu ci ëpp. Lu ci ëpp moo tax bu lay jàngal jikko yu baaxul yi ak jikko yu baax yi, dan lay jàngal. Sëñ Tuubaa dafay wax ci masala ne nit ki jikko yi ko neexutam bëgg ko ba ni muy enregistré jikko yu baax yi ngir def ko, noonu la war a résister jikko yu bon yi ngir ba ko. Waaye dëkk ci li nga dëkk ba noppi, bëgg ko tuumaale rab, bëgg ko tuumaale jinne, loolu bu kon kii sàccit day jël loolu, kii naan sàngara da koy jël, kii agressé nit ñi da koy jël, kii ray nit ñi da koy jël, kii lekk alal nit ñi da koy jël. Na rab la, ndax kenn kenn ci ñoom kuy bàyyi la nga nekk amut te jéemoo ko ba. Kon bi nga ko jéemee ba nag, da ngay bàyyi yi koy waral ba noppi, door jël gàncax yi nga xam ne ñooy rey ci sa yaram loolu. Moytu na ko gàncax ak ñam yi nga xam ne ñooy yëkkati li ñuy doon hormone testostérone ci sa yaram, mooy hormone sukkoor, hormone bu yor wàllu góor. Dafa am ay ñam yu ko bari, ñam yooyu da nga koy éliminer, jël ñam yi nga xam ne day rey hormone boobu ba du am doole, ba keroog ngay am solution ci takki soxna wala nga seet leneen loo def. Te sale dafay dem ba nit ki yoo soxna ba noppi tourné di ko def ndax tàmm gi. Ndax ba suñu waxtaanoon ci wàllu bànneex, bànneex dafay multiplier wu ci ay anam yu bari yu bokkul, buñ forme bànneex yi bokkuñu. Loolu moo tax nit ki mën na sax ci benn bànneex ba noppi tiiru am na bànneex bu dagan, teewul mu sax ci bànneex boobu. Kon yooyu yëpp da ngay gis ne lu mat a bàyyi xel la, waaw. Donte nag doomu aadama li koy provoqué ci mu def dara moom mën naa nekk lu bari, waaye li ci ëpp ñaareel lu nit ki tàmm lay doon, lu yaramam di enregistré lay doon, lu ay sëddiitam di tàmm, lu am xelam di tàmm, mu xëy ba ko noonu du yomb. Moo tax boo xam ne tuddee ko alxaada sirriya ngir naqaree bàyyi gi. Du loolu képp li naqarut a bàyyi, du benn képp, yu baree bari fi mu ne bàyyi ko yombut, def ko ba ko yombut. Moo tax yenn saa sam teel cee jàngale, borom xam-xam yi teel cee wax ay xam-xam yu leer yu bari. Kon ci tënk daal, ki ko bëgg a baax na jiitu ci mu bàyyi yi koy provoqué ba pare, jël gàncax yi koy rey, jël ñaan yi nga xam ne mooy jàng ay ko ci Falax ak Naas comme nag borom xam-xam yi jàngale di ko def ngir mën caa génn. Su defee jàmm ne ñooy.
Baax na.
D'accord. Léegi kon da ngay gis ne maanaam kafu Mariam boobu nit ki da koy def sunguf rek, ku dugg ndaw la ci jël def ci kaas bi xal ndox sotti Moo nekk mu naan suba ngoon, du ko ci weesu.
moo ngi nii.
Même kolwa bi ñu doon waxtaanee tamit bokk na ci yi ko gën a mën a dimbali mooy nit ki di jëfandikoo composé doomi naajo yi ñuy jàngale, nga xam ne waxtu ne ñu koy jàngale. Composé boobu man su ma toogoon fii tey, ndax lu biñ ko dalee jàngale ak léegi man na 10 at ak nangam, waaye buñ toogoon fii tey di wax njariñ yi muy jariñ fii ba bis bii jël si, njariñ yi du jeex. Njariñ yi ñu ci jàngale yëpp, keneen ku koy jëfandikoo mën na cee fekk njariñ yu ëpp yooyu, ndax kenn mënut a wax lépp ci benn jotaay. Mais yooyu xeetu grain ba grain jeex, grain bi ci gën ci grain yi mooy grain doomi naajo, mooy grain naajo bi, mooy doomi naajo, xeetu doom yooyu bi ci gën mooy doomi naajo yi. Day benn rek la ko borom xam-xam yi di gam-gam leel Te gëm-gëm lu ko ci matière yëpp, maanaam ci magnésium bi lañ wax ne benn pepp daal lañ gis boo xam ne jàpp nañ ne moo ëpp doomi naajo, maanaam li ñuy tudde magnésium, muy grain de chia. Grain de chia bi képp foofu rek la ko rawee, waaye yi des yëpp doomi naajo ko ci ëpp njariñ. Kon composé boobu nga door a ñëw ci xolitu orange yi, door a ñëw ci bisaab bu weex, door a ñëw ci pepp, door a ñëw ci mboq, door a ñëw ci ceeb. Am na benn docteur anglais bu yàgg boo xam ne depuis 1800 moom lañ délégué woon, mu nekkoon côté Afrique yi ci àdduna bi. Biñ ko laajee, moom docteur la woon teg ci, te mi ngi dëkkoon Angleterre. Biñ ko laajee moom, bi mu delloo bañ laaj ko, dafa gis ne africain yi lu tax ci yooyu jamono bëri woon ay tawat, mu ne pepp mi ñuy lekk tax. Moo tax bëri ñu woon diabète, bëri ñu woon tension, bëri ñu woon nangam. Mu ne ci pepp mi, te pepp moom dafa am cox te la nekk. Kon xeeti gàncax yooyu nga boole composé doomi naaj yooyu, mënoo nit ki mënut a wax a wax ba gis ba wax lépp. Te dafa am ay xeeti composé na yu bokk, du benn képp. Am na tamit ay xeetu jëfandikukaay, ndax bu fekkee nit ki dafa am doomi naajo, defar ko, def ca basaab, def ca xoleet orange, def ca pepp, def ca mboq, def ca ceeb, nga xam ne yooyu yëpp ay gàncax naturel la. Lu ci nekk da nga koy lekk mu rees. Soo ko defee ba mu nekk su boo jëlee kuddu def ci kaas, mën nga baxal ndox sotti ci. Subaa njariñ yim lay jariñ yëpp du bokk ak boo ko jëloon ndox mu sedd, du bokk ak boo ko booleeg laax, du bokk ak boo ko booleeg lu mel ni suum bi wala yeneen. Nga xam ci diggante tàngal ak ñàkk a tàngal ndox ak diggante jëfandikoo ko ngi ci lu tàng ak ci lu sedd ba tey bokk nañu jariñ. Tey ñi Yàlla dogal ñu am problème mu néew, maanaam awra yu dellu, ñooñu dañ koy jëfandikoo ci ndox mu sedd, danañ gis la muy dolli moom bokkut ak nit ki jëfandikoo ci ndox mu tàng. Te yiñ ci wax nga xam ne boo xasee composé sungu soosu, li nga soxla, li yaram yi soxloon ci ay ferñeent yépp daje na ci. Li yaram yi soxloon ci ay njariñ, njariñ mooy li ñu tuddee ay vitamine, ay vitamine A, vitamine A, vitamine B, vitamine D, vitamine C, vitamine D, vitamine E, wala nga ne vitamine B6, B9, vitamine B12, vitamine B17, ba xatta vitamine B18 da nga koy fekk ci sunguf soosu. Nga door a ñëw ci minéraux yi, mooy minéraux yi mooy ñu tuddee ay maxaadin, moom lañu tuddee ay mbell, lu mel ni calcium, lu mel ni potassium, lu mel ni fer alxadid, lu mel ni al cuivre, al nuxaas, lu mel ni magnésium, lu mel ni zinc, lu mel ni cuivre, yëpp da nga koy fekk ci sunguf soosu. Kon li tax nga doon lekk añ ak reer ngir yaram mi am wool te léegi nekkatu ci lekk yi, da nga koy fekk ci sunguf soosu. Te ñëpp ko mën a jël, tawat bu nit mën na ko man am, mën na koo jël, muy mag, muy gone, muy ko toll fenn, ku ñàkk toll fenn, te ku nekk am mën nga ko jël ci sa quantité. Tey xanaa ñàkk a jëfandikoo xam-xam ak suñu cosaan rek, waaye tey da nga ko waroon fekk ci pharmacien yi, fekk ko ci hôpital yi, fekk ko fépp. Bu doon ci tubaab bi tey jël nañ ko def ko loolu lépp, ndax nit mënut a jëfandikoo sunguf su ko gën, nit mënut a naan lu ko tane ci. Te képp ku koy jël nag, balaa mat semaine da nga gis lim lay jariñ, te dootoo gis lekk gu mel noonu goo xam ne da nga koy lekk semaine rek gis lim lay jariñ fi saas. Nga tàmbalee yëg ci sa yaram, boo daawu nelaw ngay nelaw nelaw yu nooy, boo daa bu fekkee daawoo lekk mu rees, boo lekkatee day rees, boo daan gaaw a yooyu yëpp day éliminer. Kon composé wu nekkul loo xam dañoo ñëw rek indi sànni ko ci mbooy gi noonu, déedéet. Lu ñu toppal ay at di ko tajriba, di ko expérimenté ba mu génn nekk lu wér, ndax benn boo jël ci yooyu rek la ci ne ci ay njëriñ lu bari la, ñu bool koo dajale. Waaw, te nag même buñ ko Sénégal jëriñoo nii tamit, bis dana ñëw yenn réew jël ko jëriñoo ko rek, ñu ñuy toog di xool. Kooku moom amu ci benn sikk sàkk, ndax ñi ngi def liñ man lépp ngir mu yegg fépp ci àdduna bi. Te tubaab yi ñoom am nañ fula ba lépp luñ gis muy njariñ danañ ko jël jëfandikoo. Sénégal da ngay fekk lu am njariñ ñu bakk noonu di ko laam-laamee, duñ ko nangoo jël ngir faiblesse, ngir maanaam li ñu tuddee faiblesse ak li ñu tuddee tooy, mooy xeeb sa bopp, naw loola neen. Amul benn sunguf bu ñu paqueté ci àdduna, waxuma Sénégal moom xale mu bu ñu paqueté bu sunguf soosu gënul, bu composé doomu naajo bi gënul, du meew du la neen. Sunguf boo mën a indi ñu koy jaay ci pharmacie, ñu koy jaay fu ñu ko mën a jaayee, doomi naajo yi gën 100 000 yoon. Ñam wuñ la mën a jox nag, moo xam dañ koo paqueté, moo xam dañ koo def ci butéel, moo xam dañ koo def faneen dooma, ndax yooyu noonu liggéeyu bi Yàlla naturel la, benn bu ci nit defar amul. Yàllaa ko saxal ci ndoxam mi muy ay gàncax, ñu dajale ko nag, gàncax bu ne indi la nga am. Noonu la am yeneen xeetu composé yu bari yu bokkut ak yooyu, te lu yomb defar la, kante boo soxla mën nga ko cee defar nii. Kon ki amee feebaru biir boobu war na fexe bay jëfandikoo doomi naajo yooyu.
Même ki koy jëfandikoo na ko traité néew kàttan, di ko traité ba mu set, nga xam ne waxuma ñëw may ngir may la doole, waaye jëmmi tawat si lay dindi, ndax mën naa delloo bu di ca meloon. Soo ko jëfandikoo, bu fekkoon da nga am ndoxum si moo xam ne ñàkk a lekk ñam yi am vitamine moo ko waral, mu delloo si ko ak yeneen ak yeneen. Bu dee nit ki dafa am hémorroïde, te hémorroïde boo ko mooy benn bu dul toog lu yàgg wala xeet yu mel noonu, mën na ñàkk a lekk ñam yi am vitamine mën naa tax nit ki am hémorroïde, mu faj loolu ak yeneen. Te day xale yi tamit da leen di làddanti, mag ñi moom waxaale mu ko. Te fu nit mën a toll ci mag, bu ko jëlee dana gis mu koy jariñ. Te lépp am na Sénégal gi, mu ngi ko defar sa bopp, muy composé doomi naajo, basaab, xolitu orange, pepp ceeb, mboq. Te xeetu composé boo ko topp mën ngaa dem ba indi ci 100 yu bokkut, te benn bokk morom ji. Noonu la amee tamit ci yenn xeeti composé yi, ci yeneen xeeti pepp. Waaw, kon nañ ko bàyyi xel. Maa ngi nuyu ñëpp nag, tey siyaar, tey jégalu. Waaye daal nañu xam ne njariñ yuñ ci mën a jàngale, buñ nga doon wax fii ba déwén du jeex. Te yow mi koy jëfandikoo dañ ci fekk yeneen xeeti njariñ yi ñu la waxoon yëpp, ba fekk ci lu ko ëpp yoo xam ne yow xamoo ko woon wala boog jàngale wuñ ko woon.
Waaw, sëñ Mor, maanaam doguma la tey bi ñuy julli timis fii, bi ma waaji di woo, bi nga mujjee Dakar noonu la ma ci commandé woon benn, ma libéré woon ko woon Ouest Foire. Tey daf maa woo ni ma.
Xam nga nit ñi li ñu war a bàyyi xel mooy day sox day manqué lenn ci vitamine yi, ñu indi ay doom ne la doom yi dalay may vitamine C, wala ñu jox la ay sirop, wala ne la lii dalay may vitamine A, wala lii daf lay dolli vitamine C wala vitamine D, wala lii daf lay dolli calcium, muy ay doom yooyu naan wala yooyu fooyal, daf lay dolli calcium wala daf lay dolli magnésium wala daf lay dolli potassium. Yooyu amu ci benn bu mën a doon la manqué ci côté booba ba mu mat, amul. Nit yooyu manqué ci am, su bëggee matal fokk da koy jaar ci gàncax. Amul benn doom boo mën a naan nga xam daa nga manqué vitamine C mu rempli vitamine C ba mu doy, amul. Moo tax bee boo nit ñi teel ko bàyyi xel. Soo bëggee boo manqué vitamine C, da ngay dellu ci ñam, demal ci kaani xeeñ, demal ci orange, demal ci buy, demal ci xobi saab-saab, demal ci yeneen ak yeneen, tepp mu saafara, amul leneen.